Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara fii ci seen jotaayu koor ngeen ko am ci seen site Académie Minanil Baaqil Qadim, di ko ànd ak seen mbokk Muntaxa Sekk, Tuuba Daaru Tanzil. Tey ji seen juróomeelu jataay, waaye dëppook 5 fan ci weeru koor ba tey. Ñu nekkoon ci wax lenn ci jagle ak njariñi weeru koor ci boppam. Kon loola la ñuy continuer ak yéen ci jataay bii ba tey, di wax ne bokk na ci li nga xam ne mooy njariñu koor la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu koor dikkee, sayaatin yépp dañ leen di jéng, waaye tamit dañuy ubbi buntu yërmande yi, ubbi buntu asamaan yi. Lépp lu suñ boroom di sotti ci yërmande day sotti ko ci jaam ñëpp, waaye tamit lu waaye def lu baax ci lu baax dafa daal di jóg yéeg, dara du ko téye. Bokk na ca yooya la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne koor bu dikkee, guddi go jot dafay am aji woote ji woote naan: "Yow mi nga xam ne yoway sàkk lu baax, ñëwal." Waaye tamit naan: "Yow mi nga xam ne yoway sàkku ab safaan, na nga gàttañ lu ta xam ne li nga bëgg du mën a sotti." Loolu kon ay njariñ la yoo xam ne suñ borom defal nañu ko ci biir weer wi, muy loo xam ne ak mën nañ ko waaye promotion boo xam ne suñ borom def na ko ci. Waaye tamit ay njariñam da caa bokk, dafay far ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: "Alsalawaatul xams wal jumuatu ila al jumua wa ramadaanu mukaffaratun ma baynahunna isajtunibatul kabair." Nee na li nga xam ne mooy julli juróom, soo jullee tisbaar, diggante moom ak tàkkusaan, loo fi def ci ñaawteef suñu borom daf koy far. Waaye tamit boo jullee ajjuma ba kere nga julliwaat ajjuma, loo fi def ci ñaawteef suñu borom daf koy far. Waaye boo wooree weeru koor ba kere koor di del si déwén, loo fi def ci ñaawteef suñu borom daf koy far. Nee na li feek defoo bàkkaar yu mag yi. Bu fekkee da ngaa def bàkkaar yu mag yi nag, tekkiwu na dala dul jéggal. Ah kay, dana la jéggal, waaye day aaja nag nga tuub ko. Moo tax kon koor ay njariñam ak ay mbiram yaatu na lool. Moo tax sëriñ bi doon wax naan: "Nafu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni." Nee na njariñal koor ci àddina ak àllaaxira mooy da leen di fegal yaari yëf, mooy da leen di fegal gàcc ak tey ci àddina, fegal leen gàcc ak àllaaxira, waaye tamit musal leen ci sawaraw tey, musal leen ci sawaraw ëllëg. Kon ku ragal gàcc, ku ragal sawara tey ak ëllëg, sëriñ bi dénk na la ngay woor. Nee na: "Abadtumullah al karima al akrama bi xayri shahrin qad yaquudul kurama." Jaamu ngeen Yàlla ci weer wi nga xam ne mooy ngën gi weer. Ba tax na kon nee na suñ borom daa leen ommatal ay nganeelam. Mu bokk ci njariñi koor mooy weer wi nga xam ne ci la Jibril daan wàcc di nafarante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran. Kon weeru koor weeru alquran la, weeru fonk jàng alquran la bu baax a baax. Xam naa waxtu bi dab ñu, ñu tàggoo foofu ba ci beneen jotaay ñu jàll ci yeneen. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.